Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, dem mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indeeti ci ki nga xam ne que d'accord ngeen ne jàmbaar la, ñu d'accord ne jàmbaar la, moom ci boppam mu d'accord ne jàmbaar la, te tamit lépp mu koy delloo ci kàttanu Yàlla. Ndax lan? Bu dee invité naa koy ragal kii, bu ko kenn ragal, ñeme naa ko, kon ñeme leen ko te xam ne njëriñ mi ngi ci moom, te Yàlla na wéy bu baax a baax a baax. Kooko di kan? Ki nga xam ne que kenn du mer ci moom, te Yàlla bu kenn mas a mer ci moom, ki bëggul wuyoo sax sëriñ ak Aliou Dieye. Aliou Dieye mi naan mi ne Tiwaawoon Pël, mi ne dëkk bi, mi ne rab yeeg jinne yi. Aliou Dieye, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission. Looy nuyoo àdduna war nga këpp bi lay seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Huwa allahu allazi la ilaha illa huwa alalimu alghaybu walshahada, huwa arrahmanu rahim. Wallahu allazi la ilaha illa huwa almaliku alquddus salaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu alxaalihu albaarihu almusawiru lahu alasmaau alxusna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa alazizu alhakim. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuh. Inna Allaha baaligu amri xad jaala allahu li kulli cheyin xadra. Xasbuna allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Sëñ Cheikh, dañuy njëkk sant borom bi tabaraka wa taala ci indi bi mu ñuy indiwaat fii. Ñu defoon fi ay émission yu bare, Yàlla def fi def si tawféex, ñu ñëwaat fii ci Tektal TV, sunu télé ñun ñëpp, bi nga xamante ni comme ni nga ko waxee rek, njëriñ si lay dox, njëriñ si lay wax.
ñu bari jëriñu ci.
Boole ko ñu xam leen si dëgg, gis leen si dëgg aussi, tey ñaan Yàlla lépp nekk ci yokkute ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Cheikh, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, dañuy julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaxa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Suñu jógee ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy sant waajur yi. Suñu waajur bu góor, Yàlla na ko Yàlla xaar ci aljana. Suñu waajur bu jigéen bi fi des, Yàlla na Yàlla yokk fanam te may ko wér ci barke rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag dafa am loo xamante ni mënul ñàkk ñu def ko. Mooy daf ci am ñu ñuy woo, dañuy wax ni émission bi du leen raw. Daf ci am sax ñuy dem ba ni ma buñ la seetaanee Tektal ak daanaka dañ koy téléchargé. Jamono ji nekk ñu koy seetaan. Ñooñu mu am ci ñoo xamante ni dama leen faj ba ñu wér. Bon, mën naa ci citer ku ñu wax Alassane Sall. Mën naa ci citer ku ñu wax Cheikh Diop. Waaw, kooku sa turandoo Italie la nekk, ñëw na sax. Touba la dëkk.
Xam naa ko bu baax.
Xam na la, xam nga ko, waaw.
Sëñ Cheikh Mbaye Diop.
Mbaye Diop, très bien, moom la, waaw, xam nga ko.
Baax na, macha Allah.
Daf ci am ñeneen ku nga xamante ni mu ngi fële di États-Unis, Cheybata. Cheybata, waaw, Cheybata. Daf ci am koo nga xamante ni aussi sunu yaay ju baax, soxna Ulay Seck. Ak ñeneen ak ñeneen, du jeex.
Mooy li ma wax rek.
Mu ngi noonu. Kon ñu nga xamante ni la du ñàkk, c'est la première fois ñu cité fi ay nit, parce que ñoom seen bopp lu ñu ñi ñëpp dama leen faj nag.
Ndeysaan.
Waaw, ak ñeneen ñu dul jeex du xaj.
Waaw.
Donc à travers Tektal, Yàlla Yàlla defal ñu tawféex barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sama mag bopp nag tey moom laay njëkk a sant. Xam naa bu ñu demee ci fin bi daa sant sama yeneen mag yi. Mu di wele, moom tamit Yàlla dafa def ñu dugg ci mbir mi. Moom tamit amoon yu bëree yu ma ko gàllankooroon, Yàlla xam na.
Kon galaay fi nekk nii jébbalu na.
Waaw, galaay ñoom jébbalu, dama leen bàyyi wele rek. Dama leen bàyyi wele. Waaw, alhamdulilah. Loolu daal lañ duggee ci kër gi, Yàlla def na am ñu fa fekkoon, moom tamit ñu dindi ko. Léegi ma bàyyi ak ñeneen ñi ak wele daal, wele yor na lu si des. Waaw, kon boog mu ngi noonu, noonu lañu defee entrée bi rek, di ñaan Yàlla ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp nekk njariñ, ñun ñëpp ñu bokk ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, kooku mooy Aliou Dieye. Moom mi ngi naan ma sëñ Cheikh ba pare nangul ko nag sëñ Aliou. Non, non, dina wax Cheikh rek. Parce que tamit man may wax sëñ Aliou, parce que yow moom vraiment kontaan nañ ci ndam yi. Li ma naan ab sëriñ, ay résultats am buñ ko mënee wàññi rek war na seetaat boppam. Ñi muy lim ñi mooy ñi nga xam ne que dafa fas ak ñoom ci diggante bi ay kóllëre, maanaam faj ban wér.
Am na ñoo xam ne parce que am na ñoo xam jënd ak jaay ngeen séq, am ñoo xam ne dugg ci oto bi yëpp client bi mu wàcc ngeen séq, mais am ñoo xam ne kóllëre ngeen séq. Kóllëre nag koo xam ne que mooy luy wéy la te Yàlla sàmm ko, moo tax kooku mën ngaa toog ci kaw tudd ko, mën naa toog ci kaw tudd la. Loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla yokk ndam yi. Li mooy njëriñal Tektal TV. Ab sëriñ bu defee lu nit ñi kontaane ci moom, kam faj lu mu kontaan kontaan, ñun ñoo koy kontaan, ñoo koy gën a kontaan. Sëriñ ba lu mu kontaan kontaan, ñun ñoo koy gën a kontaan. Ndax luy wan ne lii ñu def du kaf, du fo, du ree rek, ñun mbégte boobu leen def. Parce que tamit émission bu am lu mat 10 at, chaque jour niveau bi di gën a yéeg. Wax dëgg Yàlla, kun waxul lii dëgg la, war ngaa xam ne lii dëgg la. Léeg-léeg damay am lu ma metti bu ma nit di laaj waa sa gars yi li ñuy wax dëgg la, daf may metti. Man nekku ma ciy caaxaan, bu doon ay caaxaan la am naa yeneen yoon yu ma mën a jaar pour am laneen. Tektal TV bu doon te ne fitna rek lan soxla wala ay vues wala noonu, kon am na ci yoo xam ne que exclusivité yu nit ñiy coow ban koy jot ëpp na 6 mois te nii ba nii nit du ko dégg. Ñun doxuñ ci yooyu, ku indi njariñ rek lan soxla te Yàlla tax. Moo tax wuute gën wuuteeg ñeneen ñi ak barke bi, loolu dañ koy sàmm. Koo xam ku la gis wóolu la, ku gis say mbir doyloo ko, non doo dugg ci lu ne. Kon Aliou Dieye dama koy ñaanal nga yàgg fi lool tànd ko wér ci njariñ yi ak résultat yi, parce que vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci résultat yi.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin,
Yàlla Yàlla gën a barkeel.
allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin,
Non dinaa ñëwaat ci yeneen sax, am na yeneen yoo xam ne que dañ ci ñëw parce que da ngaa wax yi jaar ci yow.
inshallah,
Man moom damaa dem ba bërgël la, léegi audio yi day ñëw, nit di ma taggal Aliou Dieye, ma xool ko taay déglu nga xoolaat ma, parce que lan la lu baax moom boo gisee lu ca dolleeku rek lu gën lay doon, te gën ngay day xaw a dëppoo ngën gi mu def. Moo tax xam naa ne daal kii ñeme naa ko, wóolu naa ko, Yàlla na résultat yi yokk, parce que sama xarit moom mooy résultat.
allahumma amin,
Ku koy def danga fi bari tànk, dañuy dëkkee nit ñi duñ doyal ci yow, duñ doyal ci yow, doo doyal ci ñun. Kon Yàlla Yàlla barkeel.
allahumma amin.
Mais dañ bëgg nga ñëwaatal ñu ci comme sa domaine la carrément, rab ak jinne. Dañuy jéem ñëwal ci jinne ci boppam. Mooy kan, melokaanam, ku nuy soog a dab, li mën a yàq, lu mën a defar. Jinne bu la bëggee ngëneel la, bu la bañee loraange la, wala bu mën na laa bëgg lor la. Xeet googu yëpp nga ñëwal ci jinne, après nga ñëwal ci différence moom ak rab.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Tudd nga lu am solo, tudd nga lu wër àdduna wërngal këpp. Ndax li tax mooy jinne yi dañu ëpp. Sénégal ñu ngi tudd 17, ñu ngi fiy tudd 17 millions de personnes, 18 millions de personnes en fonction des statistiques. Mais boo xoolee ci ab kër fii ñu toog nii, 17 millions de jinne mën na fi dugg.
Mën na fi dugg, laa ilaaha.
Fi ñu toog nii rek 17 millions de jinne mën na ko accueillir.
Ci studio bi rek nii mën na ko accueillir.
Donc li nga ci gis mooy lan? Mooy jinne yi dañu ëpp ëpp bu doy waar. Et puis ñu nekk ñoo xamante ni tey jii bàyyiwul nit ñi, dañ leen topp. Xam nga bi nga ñëwee kër ga, maa ngi fa defoon benn typologie bu nga xamante ni dama waxoon en façon yi nga xamante ni dañ koy duggee nit ci ñun clients yi ñu jot ak suñu gëstu li ñuy topp. Xam nga dama la waxoon ni la am na ci bu nga xamante ni daf lay solu toog ci yow, loolu la gis ni mooy njariñam. Am na bu nga xam ni daf lay solu ba pare di génn, mais moom solu lay def, mais day solu ba pare di génn, di dem di ñëw.
Diggante dem nii.
Waaw, am na bu nga xamante ni daf lay topp, foo dugg mu dugg fa, mais du la solu. Am na ci bu nga xamante ni nag day ñëw ci yow ci affaire gént lay ñëwee, maanaam yow si yooyu nga koy mën a gisee, mais du la solu, du la solu sa biir yaram. Donc déjà da nga ci gis quatre. Boo si gisee quatre yooyu, jinne du topp ku amul njariñ, parce que bis boo daanelee nit boo xam ne dafa yor jinne, pour nga dindi ko, boo koy laaj dina lay jox ay information et ci ngay xamee yu bare, boole koog yow sa gëstu li ngay bi ngay def. Mais da ngay xool jinne ku mu dugg rek da lay wax ni kii ku am wërsëg la, kii dafa am avenir, kii dafa am lii, kii dafa am laa. C'est-à-dire que moom ci loolu lay jouer pour mën a dugg ci yow, man la accaparer. Objectif am yépp mooy mu accaparer la, soreloo la société bi. Bu ko defee moom mu jël nag objectif am, mu yaakaar ne loolu mooy tax mu mën laa jariñoo au maximum possible. Loolu mooy nekk objectif am. Loolu moo tax nag mu daanu loola faalewu ko, mu feebar loola faalewu ko, c'est pas son problème. Ba ci mu dof loola wala mu rey la, mu rey la. Parce que daaneel naa ay nit ba tàyyi, jinne ji daf may wax ni ma kii balaa ma am li ma neex rek dafa dee wala mu dof.
Yoonam.
Bu ñu yeggee foofu nag ba ma gis ni jinne shayatin dëgg la te tuubloo ko, parce que Cheikh naan sëñ Cheikh naa la wax ni jinne bu tuuboo tuub bu dëgg rek du dugaat, boo ko génnee du dugaat. Mais bu fekkee jinne shayatin nga dajal, mu ne la xam loolu lu wér ni la man ci njabootu Iblis laa bokk, te boo ma génnee tamit du ma dama koy topp rek, damay dugaat, daje na ak yooyu dugaat.
Génnee ma dugaat.
Ah, ñooñu moom da nga leen duma xanaa?
Ah non, damaa njëkk a duma bi mooy lakk.
Ñooñu da nga leen duma.
Alxuraan lañ lay lakkee. Li gars yi di yore ay produits di lay sànni, ñun alxuraan dañuy teg sa loxo. Alxuraan bis bu ñu la jàngalee ba nga manifesté wu si suñu kanam, ñun la yow la kan, nga ni man la diw, bu boobaa am nga problème. Dañ la teg lu tàng, lakk la lakk yu tàng. Boo demee bu demee ba egg si benn niveau bi nag, tey jii boo ko waxee génneel, même bu nekkee jinne shayatin la, bu nangul tuub sax dina nangoo génn. Mais bu génnee dina ko toppaat, su amul chance dina dugaat. Bu fekkee jinne shayatin la, parce que tuub bi du dara si moom. Mais ki nga tuubal moom du dara, moom du dugaat. Bu ñu eggee foofu nag, man bu ma la génnee nga dugaat, ma génnee nga dugaat, dama lay rey.
Danga koy rey.
Waaw, dama koy rey. Kooku moom te
Mais kon rey jinne moom amul bàkkaar, dafa dagan.
dafa dagan. Bu ñu eggee fenn fi day dagan, danaa la ci wax lu leer nañ.
Yow li nga rey ci jinne après mën na million de jinne.
Bari na, bari na, du ma ko takk, bari na. Xam nga ci télé laay waxee, te am na yoo xam boo ko waxee dañ la wax mënu nekk. Fekk ni yow su ma ko waxee xam naa ni boo ko yóbboon TikTok moom defe naa ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Mais dama leen di tegale rey leen.
Ñoom jinne yi ci ñaata minute nga rey ci jinne yi
Waaw, dama leen di tegale rey leen. Du yàgg, loolu nekkul lu yàgg. Loolu jaaro bu jàllee rek ñu kii. Waaw, bu ma jàngee aaya ba jàllale jaaro bi dañuy dee.
Dañuy dee.
Waaw, lii ma takk nii, su ma jàngee aaya bi jàllale ko si fi ma koy jàllale dañuy dee.
Fi nga jàllale fan la?
Waaw, fi ma koy jàllale nag moom xam naa ni du ma ko mën a wax nii. Waaw, mais daal dina jaar fenn ci seen yaram fu nga xamante ni dañuy sedd guy, nit que day tëdd après day jóg.
Doo ko mën a wax. Jinne yi dina am dëj moom bu ñu dee ba pare.
Non, loolu amu ci. Ñoom amuñu organisation boobu. Mën nañ toog nag, comme par exemple di ko kii ñoom, c'est-à-dire amul fu ñuy suulee, amul suuleeg yooyu amu ci. Parce que jinne boo xoolee, xalaqal insaana min salsaalin kal faxaar wa xalaqal jaanna min naari rahman, c'est-à-dire safara ju nga xamante ni amul tàkk-tàkk, moom leen yàlla bindee. Moo tax ñu mën a nekk bëre ci sa yaram lu mat 500 nekk sa yaram te du leen déranger, parce que maanaam kii bi moo tax fluidité boobu ñu am noonu moo tax ñu mën a nekk sa yaram sans pour autant ñu am problème te ñu bëri, c'est-à-dire amuñ nekkul matière bu tax comme nit. Et ci loolu mooy tax amu fa fu ñu leen di suul ak yu mel noonu, mais am nañ famille am.
Mais jinne yi nga rey après seen famille moom dinañ jooy. Seen famille yi la deful dara te gis na rey nga leen.
Loolu moo tax nag mu bëgg laa wax benn wax. Gis nga fii ma nekk nii, domaine bi, kuñ la ci wax day dóor, bàyyi ko muy dóor, fii ak déwén dootul dóor.
Waaw. Ah ah, dama nga rab ak jinne daal ku ci dugg di dóor moom fii ak déwén.
Ma la wax loolu. Non, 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 da nga ma fekkee sama kër première émission, ma samp tableau def ci sama numéro, ñu fa tableau ba léegi nekk fa, ma samp feneen tableau, ñu damm ko dindi ko, ma indiwaat ko, demaat sampaat ko foofu, ñu damm ko indi ko.
Waaw.
Ku bëgg rek dafa loolu.
Ñi ko damm ñan la? Jinne yi?
Man xam naa ñi koy damm.
Ah, jinne yi la wala nit yi?
Non, du ba kii boobu, côté boobu sax du nekk jinne, mais ñuy liggéey ak ay jinne la.
Ñi liggéey ki jinne, waaw.
Waaw, ñu liggéey ak ay jinne, waaw. Fu ma ko samp dañ koy damm, ma indiwaat ko si kër bàyyi ko foofu.
Loo leen di yàqal?
Mais bi nekk ci bunt bi, ah, li ma leen yàkkal kay leer na, ñoom dañoo organiser wu. Xam nga dama la ñuy liggéey ak ay jinne la, ñooñu day am organisation. Émission bi passé wax naa ko, mais jinne kese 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 amul organisation.
Amul organisation, mais ñi
Mais ñiy liggéey ak jinne yi ñooy organiser jinne yi, tu vois.
ñu organiser jinne
Te duñ bëgg ku nga xamante ni jóg na ba ñu xam nga avant ñu damm tableau dañ lay sondé, dinañ la sondé ndax mën nañ la éliminer, jëlee la fii nga jógee fa.
yi.
Mais bu ñu xoolee mu dëgër, xool mu dëgër. Te man wax dëgg dëgg yàlla dama tolluwul fii fu ñu may songee may nekk foofu di non, non, man dama du lijjanti sax.
Ay maslaa yooyu daal du la ci fekk, da ngay wulli rek bàcc.
La lay lijjanti loolu après la, yow yaa koy xool. Xam nga koy toll fii di wàccee jinne ya nekk Amérique te doo envoyé garab, doo envoyé dara. Tu as vu, kooku di ke bu neexee borom bi tabaaraka wa taala, defe naa yàgg nañ la si envoyé ak ay audio. Man envoyé na leen si lu jeex du xaaj ma envoyé te ñooñu gisuma leen.
Waaw
Amérique, Espagne, Italie. Kooku boo nekkee ci ginnaawam di ko tukkuti da ngaa xaw a dëgër fi tuuti. Mais yow leer na ni boo gisee nit kuy ruux gaynde doo ko wax da ngaa dëgër fit, da nga wax da ngaa xamul.
dangaa dëgër, dangaa xam
Waaw, loolu la sëñ boo waxoon, dañu woon ragal ñeme yàlla amul, ñàkk xam yàlla moo am.
umpale yàlla.
Waaw, umpale yàlla moo am. Mais li ma la bëgg a wax si yu gàtt mooy que ni ñooñu tey jii, loolu moo tax ma la ku ciy dóor rek bàyyi ko fii ba déwén du ko fekk, parce que jinne tey boo reyee kenn ci ñoom dañuy xabtalu, dañuy venger wu.
Mais fi moom dañu xabtalu encore.
Parce que jinne ñett ci beneen typologie, ñett lay duggee ci nit. C'est-à-dire que daf ko neex, c'est par le désir, par le désir daf ko neex.
Benn bi waaw.
Beneen bi vengeance la, c'est-à-dire da nga rey kenn ci seen xeet. Beneen bi pacte wala alliance.
Règlement de compte buñ signé.
Waaw, bu ñu signé ak yow, ñett yooyu lay duggee si yow.
Léegi li mu bëgg a xam tey, par exemple tey président Macky Sall bu doon man dama ko soof, bu ko neexee mu kéréel ma léegi ci doole bu ko yàlla jox. Bu doon dama ko neex, bu ko neexee ma tekki léegi bay mayee kër yi almadi yooyu. Comprendre? Jinne tamit li ma bëgg xam, boo ko soofee ci la lay gën a mën a mbugal, wala boo ko neexee ci la lay gën a mën a mbugal.
Da ngay dégg ñu naan diw dafa dajeeg jinne ju baax mu may ko alal. Jiw dafa dajeeg jinne ju bon mu alak ko. Diw dafa jinne ja ko may alal ju bari, mais dana woon bul def nangam, def na ko nag moo tax yàqulewaat na. Xeet boobu moo tax mu bëgg xam jinne yi may alal moom yow seq nga ak ñoom dara wala bokkul.
Très bien, Cheikh. Xam nga bëri émission nee naa la woon am na benn soxna bu nekk kër ga bu ma génnee ci moom 19 émission, 19 kii 19 jinne. Bërki démb laa ko yeewi, 50 jinne lañ tolloo, te dama ko mujj wax ni ko mu dellu ba dem seen kër ba ci kanam ñu préparer ko mu ñëw. Mu dañ may dégg ci émission bi. Gis nga ci biir jinne yooyu day répondre li ngay wax ne dañ may wax ne ma lan moo tax bëggoo liggéey ak ñun, te gars yi dañuy liggéey ak ñun. Parce que boo ma ko daanelee dama koy laaj bi si ngay kiyee yu bare quoi, si la yu bëri di génnee.
Ok. Donc
La moo tax bëggoo liggéey ak ñun, la moo tax bëggoo signer ay pacte ak ñun? Pourtant si diw lañ nekkoon, diw moom la ñu rëcce, diw dañu daan jox deret, diw dañu daan jox deret, loolu moo ñu daan may doole, parce que tuub bi ñu doon tuub si moom ak génn ñu daan génn si ñoom. Parce que mën naa la wax benn passage balaa ma dem. Jinne mën a dugg comme nee nga bu ma lay lim naa lay lim ci lu baax.
waaw, lu baax li moom bu may lim jël benn waay
Waaw, sama waa ji du ma ko lim nag, moom kii moom du ma ko lim.
doo ko lim, jël benn mas wala petit xool léegi xaaral
Waaw, kon naa bàyyi tey man sa xam naa saa waay. Non, saa waay bi moo juumoon sama numéro bi.
léegi jox naa ko Ousseynou Ly, jox Ousseynou Ly léegi benn waay bu nekk Allemagne ah Ousseynou Ly léegi Ousseynou Ly yow laa sacrifié léegi acca.
Sëñ li sëñ tudd ma la de, sëñ Cheikh moo tudd.
Waaw, Ousseynou Ly maa la sacrifié léegi.
Waaw, dama bëgg wax rek ni jinne mën a dugg ci moom, dugg ci keneen, dugg ci keneen, dugg ci keneen, daana leen ñoom ñëpp nekk ci ñoom.
Waaw, bu dugg Ousseynou Ly ah waaw.
Xam nga li tax day nekk ci kii, day nekk ci kii 10h05, 10h10 mu nekk ci kële.
Mu dugg ci Ousseynou Ly boole ko Père Issa waaw waaw.
Bu ñu nekkee sax si dëkk yu wute, 10h15 mu nekk ci kële, 10h20 mu nekk ci kële, mën na leen dugaloo. Mais ñooñu dañ may wax ni ma pourtant diw fajkat la, mais ñoom ñun dañuy jox deret, day def ay pacte ak ñun, mais yow lan moo tax doo signé ay pacte ak ñun, lan moo tax doo ñu téye?
FC Africa Cologne. Nga ne ko ay maslaa yu nekkoo ci waaw.
Man leen soxlawu ma leen benn, soxlawu ma leen benn. Xam nga ku leen di téye mooy ku leen soxla pour armement, ku leen soxla pour kii, parce que dafa am lu ko manqué. Man ci faj yi, ci cadre jinne, soxla ma jinne, parce que au moins ci lu ma ci manqué ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala, au moins ci lu ma ci manqué, li ma ci soxla yëpp maa ngi koy am.
Soxla woo ci.
Su ma leen bëggee yëkkati dinaa leen yëkkati, duñ ci man dara. Te aw ma jinne bu may defal kii naan ay bii bu mag la ak bu ndaw, amul fii ci man, amu fa. Dama leen wax ni leen maanaam liggéey ak jinne wóorul, parce que yow yoral 10 personnes rek laa wax, di ay nit comme yow, yoral 10 personnes sa kër, est-ce que dinañ neex a contrôler?
Wóorul. Déedéet.
Dañuy waxante dëgg, waxante ma la ak ñu nga xamante ni nii la ñuy def, ñu nga xamante ni nii la ñuy def, mënoo leen contrôler, da ngay rey sa bopp, rey nit ñi.
Kenn ku ne jikkoom.
Moo tax day am ñu ñëw si yow indaale wuñ sax jinne, say jinne solo leen balaa ñoo dem. Si lu may wax nag kaamil la, man du ma nekk fii di wax ay waxu caaxaan, parce que da ngaa yor ay jinne di liggéey ak ñoom, amoo benn contrôle si ñoom. Yow sax nit ñi ñoo xamul rek, mais balaa nga def dara da nga leen tàggu. Lu leer laa lay wax. Ci def loolu le plus souvent moom mii nekk foofu di ngan nganul, di yuuxu, di tëb, di dal, balaa moo def dara sax dafay tàggu jinne yi.
Ah, jinne jox ko ndigal.
Waaw, jox ko ndigal, te gars yi duñ ko xam. Kooku nag léegi ay nit dañ fay ñëw indi benn malade. Certes am na ñoo xamante ni dañuy indi malade, fekk nag ñoom am nañ jinne. Am na ku ma ku ko defoon sama kii ba moo la wax vidéo bi bëgg naa ko passé.
Waaw.
Dafa ñëw di jël si rakam, fekk moom dafa am jinne ci moom. Foofu laa ko daanele, foofu laa ko génnee. Mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw indi indaale dara parce que waaw, boobu li tax ma préciser ko mooy moom dafa ma bàyyoon ak rakkam, ma génnee jinne bi nekk si rakk ji.
Vidéo bi moom doy na waar de, bii moom nu mu demee nii.
Kooku nag moom laa la wax, dama mujjee rey jinne ji, parce que dama ko génnee mu dem seen kër, mu ñëwaat dugaat, ma génnewaat ko deux fois mu dugaat. Ma ne ko nag aaya bi rek laa lay wax, attalaahu marataani, Yàlla nee na fase ñaar la. Troisième bu amee rek, ah attention, baax de zawj moo am foofu, te ku am jom doo def baax de zawj. Man jinne ma génne la nga dugaat, ma génne la nga dugaat, boo ñëwaatee dama lay rey. Te nga wax mu leer nga ne ma dofloo ko rek wala dee moom may tàggoog moom, sinon man du ma tàggoog moom. Xam nga foofu dinaa fa def parenthèse avant mooy ñëwaat ci mag ji. Parenthèse bi ma fay def mooy da nga wax sànq question bu ñu eggalul mooy jinne ndax nañ ko rey.
Waaw.
Xam nga li tax dama lay wax benn exemple. Gis nga sow mi bu jàppoon sëñ Wàdd ci loxo bi ni du ko bàyyi, ñu jàpp fii ñun teqat ci teqat ci ba sonn teqat.
Waaw. Docteur ko ëpp doole, dafa def armation du ko wulli ba mu bëgg a dee.
Waaw, mais au cas où doonul woon deñ, loxo bi du woon deñ, ñu teqat ci teqat ci ba sonn, sow jàpp rek, ñu dindi dindi ba sonn, sow mënul deñ, ñu jàpp ñoom ñaar yëpp yóbbu police, ni nañ dem foofu ñu lijjanti ko.
Waaw.
Ñu egg police tamit lijjanti ba sonn, loxo bi mënul deñ, ñu xool xool condition mënul deñ.
Waaw.
Ñaari solution mooy taxaw foofu. Bu fekkee mënul deñ, soit ñu dagg loxo bi.
Dagg loxo bi.
Bu fekkee mënul deñ lag laa wax, li may wax day leer. Bu fekkee mënul deñ, te dama la jox exemple pour wane ni da rey ko mën na dagan. Bu fekkee mënul deñ, soit ñu dagg loxo bi. Su fekkente ni tamit mu dañ doon jéem a dagg loxo bi sax te dagg loxo bi mënul nekk, te sow moo jàpp, mais sow dañ koy rey.
Ba baal ma ci wax ji. Bu fekkoon ne si ci nit ak nit rek laa la wax.
Bu dee du gay waaw léegi waaw.
Waaw, waxuma la kii nag moom du nit, mais mënul dem ci moromu jinneem mu toog fa. Nga jox ko benn chance, waar ko, wax ko bu baax a baax a baax li nekk ci risque.
Mu bàyyi la moom.
Waaw, mu d'accord ci loolu, nga génnee ko, mais mu ñëwaat wax la ne la sama tuub gi kat du woon dëgg, moo tax mu ñëwaat.
Doon dëkk. Diñ juyaate
Nga génnewaat ko deux fois, moo waxaat la loolu. Troisième fois bi sax, bi nga ko génnee deuxième fois bi, bu mu ñëwaatee mu expliqué lu leer ni la ah sa waay de da ngay sonal sa bopp rek.
may ma ma joxe numéro bi parce que tamit ma toppi ne day ëpp daal.
Waaw, allez-y. Waaw.
Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul. Ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw ak sëñ Aliou Dieye. Dafa 77 263 88 48. Du ma jum de, 77 263 88 48. Sëñ Aliou Dieye nee na bu def sax sëñ defal Aliou Dieye rek ah.
Waaw, moom mu gënal Aliou rek.
Waaw, Aliou Dieye ah ci Tivaouane Peulh. 77 263 88 48, 88 ñaari 8 la, 48 4 ak 8. Beneen 77 171 74 77, 76 171 74 77. 171 la 1 ak 7 ak 1, 74 7 ak 4, 77 ñaari 7. Aliou Dieye ki nga xam ne que moo jinne yi ak rab yi day tàng jër, day mel ne signature contrat moo nekk ci Tektal TV. Man nag bég naa ci moom bu baax a baax ni muy liggéeyee, ñeneen ñu bari bég ci moom. Yàlla na Yàlla yokk ndam, ndax amul benn sëriñ bu am maqaama ma waxal la témoignage bu dul dëgg.
Allahumma amin.
Maanaam nag kuy def résultat moom may teg bët di ko dégg dama ciy ñeme. Te tamit am na ñoo xam ne bu ñu defee résultat mel na dañ koo tàndatu wala résultat bi daal bu ñu fabriqué la. Client ba woo ma ne ma waa diw di defal na ma lii nangam, dama ignoré ne teg sëñ bi bu ma waatee amul ku la woo nangam, ma xam ne kii moom résultat bi xaw naa takk suuf, soit da koo tàndatu wala gëmewu ko wala pexe ngi ci. Moo tax lu naturel rek mooy loolu. Nit ñi jóge fu ne di bëgg ci yow, dama ciy kontaan. Sëñ Aliou Dieye, mais man dama gis que ni li ma la wax sànq tamit tontoo ma ci ba léegi mooy par exemple jinne bu la bëggee da lay jariñ wala da lay lor, wala bu la bañee ci la la gën a lor. Comme par exemple président Macky Sall bu ma bëggee moom bu ko neexee ma tekki léegi.
Waaw.
Jinne tamit mu bëgg la loraange la wala avantage la?
Waaw, xam nga li tax Cheikh, su ma tegaatee sunu émission yi di ko dégluwaat, xam nga loo question boo jël ak yow tem la.
Jinne ju baax ci waaw.
Loolu moo tax question yi di dagg.
Ok, waaw, am na ñuy dal sama kaw nag te waxtu bi mooy loolu ah.
Question boo jël ak tem la. Question boo jël ak tem la. Gis nga li nga wax nii, dama koy préciser sëriñ si nga xamante ne ay sëriñu xotombole lañ. C'est-à-dire que boo waxee, bu ma waxee loolu tooñu ma leen, mais dafa am lu nga xamante ni ci ji boo ci mënul dara, demal nga defi leneen moo gën, parce que da ngay sonal nit ñi rek.
Waaw, tooñu demal nga defi leneen.
Jinne bu lay indil njariñ te du jinne jullit amul, ça n'existe pas.
Amul.
Jinne amul, jinne bu tuubul nekk jullit amul benn njariñ. Njariñ bu mu lay amal aw am da donne par la main droite, récupère par la main gauche.
Jinne jullit mën na jommiloo nit wala mënul nekk?
Du doon intention xanaa mu bañ ko tey. Loolu mën na ko mën na nekk.
Mu bañ ko tey.
C'est-à-dire que jinne mën ngoo fekk ci forme bu nga xamante ni moom boo ko tiimee nga daw fekk moom teyu ko. Jinne jullit loolu mën na ko dal, mais jinne jullit moom jaamu ji Yàlla lay def ak di jàppale ci jullit yi ci jinne yi saay-saay yi.
Ok.
Loolu lay def. Gis nga jinne bu ñu lay wax nag ni la dafa laa bëgg a solu pour jox la xaalis, bu la bu fekkee jinne bu nga xamante ni tuubul la, bu la joxee xaalis par la main droite dina ko jël par la main gauche. Man maa la ko wax. Moo tax jaxasoog ñoom ku xamul moo koy def. Ak aussi
Li naan léeg-léeg xaalis jàmbur la jox bu nekk ci boutique ba indi wala banque ba, dëgg la?
loolu mën na sàcc, waaw, mais ci ñi muy sàcc nekkul ku nekk la mën a sàcc.
Sàcc indi
Ak aussi dama la bëggoon defal benn précision bu may fàtte parfois. Sëñ Cheikh, dinaa ko répété waat fii encore. Dama am ay jinne du way du ndam.
du ndam.
Am naa ci 94, am naa ci 313. Yooyu ay caaxaan la.
Ay caaxaan la.
Loolu du faj. Ma ni waaw, man mu nga xamante dama lay wax ni la 500 dama koy tegaloo ma rayandoo ko. Yow loolu ban njëriñ la am? Yow boo ma wax 313 yooyu yor 313 yooyu yónni leen ñu bu ma ci defee li ma ci def, maa la wax ni la nga tàggoog say jinne yooyu 313 yi 394 yooyu ngay wax noonu, bu ma ci 94 man tey ji bu ma doon tàgg sama bopp am naa, dama lay tuddal ay milliards laa lay tuddal, milliards yi jinne, mais amuloo benn njëriñ.
Ay milliards jinne.
Xam nga la faj mu wér, nga faj mu wér, loolu lañ la xam na bi kenn sax mos na dégg ni balaa nga mën a faj jinne il faut que nga mën a wan nit ki jinne. Ban rapport la am? Amul rapport. C'est-à-dire que fii ñu nekk nii dimension bi nit ñi nañ indi seeni jàngoro mu takkaloo ak mbiru jinne, nga jàppale leen ngir Yàlla, nga faj leen ñu wér. Loolu mooy ndam li, mais amul leneen.
Mooy ndam.
Mais ku la bëgg a wax ni tey jii ni la jinne ji mu ngi nii, daf maa contre moo tax mu dugg ma, loolu mën naa nekk, mais jinne ju bon la, du nekk jinne ju baax.
Mën na nekk. Jinne ju bon.
Jinne ji te nekk loolu tamit nekkul ku nekk la koy def. Maanaam daf la contre mu topp la, mu dugg la, Loolu mën na nekk, mais ak des conditions. Am na nooy mel, jinne day jéem suba ba ngoon mënu ci yow dara.
Jinne dina absenté wala?
Dina.
Dina absenté.
Maanaam?
Comme li nga wax sànq, nit bi nga xam ne que jinne bi jubluwul ci jommal la.
Waaw.
Sàggan ci melokaanam ba nit simple rek.
Waaw.
Gis ko tiit ba am problème.
Waaw, mais loolu mooy erreur lu ñëpp. Waaw, xam nga yow boo waxee dama am ay jinne, damay seet, damay def nii, dafa mel ni jinne du def erreur nga bëgg a wax.
Ok.
Dafa mel ni jinne du ndaxee nga bëgg a wax. Mais ñoo dàq defi erreur. Ku baax. Fii nag laa lay waxee lu nga xam du deñ, parce que ñoom li ñu jàppee jinne loolu du jinne.
Du jinne.
Jinne moo dàq defi erreur, moo dàq defi tojange, moo la dàq nax di la wax comprendre A di la wax Z.
Ok.
Indi la information boo xamante ni moo tax bu fekk
Ah, kon sëriñ si taxaw naan diwee daanaka léeg-léeg wax yéen toj toj bëre yëpp jinne yi leen jóy.
Non, non, am na si ñoo xamante ni dinaa la wax seen maladie tey. Xam nga seen maladie lan la?
Waaw.
Dafa am jinne bu nga xamante ni mooy bi ma lay wax. Daf lay feeñoo, mais ci gént la lay feeñoo. Damay déglu baax li ma la wax. Question bi bàyyi ko Cheikh mu daw, ma développé tuuti. Gis nga dafa am ñoo xamante ni àndandoo jinne lañ am, mais àndandoo jinne yi ni ñuy procédé bokkul. Daf ci am boo xamante ni da lay indil ay information. Information bu mu la indil nag, le plus souvent dans la journée day am. Bu ko defee nag da ngay teg sa bopp ab waliyu.
Wàllu.
Maa la ko wax. Nit ànd na ak jabaram mu ñëw mu ni ma ah man de damaa jaaxle parce que soxna si daal ni muy gént di wax yépp lu ci bëri day am, mais man daal bëgg na maa jommal léegi laag la léegi. Ma ne ko woo ko mu ñëw. Mu woo ko mu ñëw, ñu toog ba fekk na moom si boppam defal naa ko li ma koy def ba si biir. Ma ne ko amoo jinne.
Amoo jinne.
Def naa ko ñaari nit, kenn ki xam nga ko. Ma ne ko ah, ma ne ko amoo jinne. Mu taxaw taxaw wax, mu ne ma c'est la deuxième fois nit di ma ko wax. Ma ne ko du ma ci reculer, amoo jinne. Bi ma expliqué affaire soxna si rek, ma ne ko oo ko mu ñëw. Mu oo ko mu ñëw, ñu toog salle bi di waxtaan comme kii rek, comme li mu ko waxee rek. Mu ñëw door ay meesam yu jot, xees bu baax, def ay affaire am, sol ay kiyam, ñëw toog. Ma ne ko diggante am lu lay wax bu baax, parce que li may wax man du ma ci dellu ginnaaw. Fii laa si ma ne ko diggante del di am lu lay wax ni la carrément li mooy am, li mooy am tey, nga dem dans la journée nga gis ko, loolu taxul nga def sa bopp waliyu wala nga teg sa bopp foo àggul. Da nga xamul li nekk ci yow. Waliyu boo ko bëggee natt lenn rek la: xoolal sa bopp ci kaw ba suuf, nga natt sa bopp ci waliyu. Koo xam ne day xeesal, koo xam ne day dangal, koo xam ni dafay teg mees mu dem ba ci suuf, koo xam ne ay we. Yow, qu'est-ce que tu as de waliyu? Loo yor lu nekk ci waliyu? Parce que ab naar mas na ma ko wax ci benn station, ma ne ko kii gisuma ci wàllu moom waliyu. Jeex na tàkk. Dama dugg ci station bi muy tagg femme bi, mu ngi xeesal bu xonk yi, naa ma kii waliyu la, kii lii lii. Ma ne ko gisuma ci moom waliyu, maa ngi doog a dugg de. Mais man boo ma boolee ci wax ji rek du ma ko bàyyi.
Waaw.
Boo ma ci boolewul nag ma neutre, wala ma ne la est-ce que mën naa wax.
Waaw. Dama maandu.
Waaw, dama mais ma ne ko gisuma ci kii waliyu. Femme bi nag mer, mais kii tamit loolu laa ko wax. Heureusement bi ñu demee ba ci biir lépp ma teggi ko, dindi ko ci temps bu gàtt. Mais nanguwul sax, xam nga yor sa fowukaay di ko naxee sa jëkkër ba sax fowukaay bi nanguwul mu réer, kooku sa problème la.
Si jëkkër jaa waay de.
Tu vois, mais dama la bëgg a wax ni la gis nga cas yooyu dafa am jinne boo xamante ni tey jii moo lay solo, di la ñëwal ci gént, di la wan ay affaire. Bu ko defee nag nga naan tey lii mooy am, tey lii mooy am, mu lay kii. Mais bis bi ngay rëmbeelu di daanu doo ko tey, parce que nekkul chaque jour mu gis dëgg.
Waaw.
Dina la yóbbu foo nga xamante ni dina la wan loo xam sax yow comprendre ko.
Day njuy.
Maanaam wan na la dëgg sax, mais yow comprendre ko parce que xamoo, jëloo sa temps pour xam lan mooy gént. Jëloo sa temps pour xam lan mooy gént, mu wan la lu nga xamante ni yow comprendre. Bu ko defee nga wax ko dans l'espace public, mu nekk ay erreur.
Mu nekk ay
Voilà des gens yu nga xamante ni jinne da leen a solo, ñuy wax soo ba ngoon naan lii mooy am, lële mooy am, te sóoraale wuñ ni jinne ji dina def erreur, jinne ji dina juum, jinne ji dina ko tay, dina ko tay induire leen en erreur.
Jinne ji dina wor. Jeex na.
Voilà.
Kon ñu dem soodaanaat vidéo beneen.
Waaw.
Ok.
Kay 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 Sidi.
Vidéo bi moom nu mu demee nii?
Waaw, bii ab xale la bu ñu ma indil.
Waaw.
Xale bi nag wax dëgg Yàlla jaar na fu sëriñ bu nekk Sénégal. Waaw, kàngam yi fi nekk yëpp jaar na foofu. Pour ne pas citer un nom.
Jaar na fu bari daal.
Waaw, jaar na, man daal waaw ci waxin jaar na fu bare.
Waaw, ci wax.
Mais daal kàngam yi ma dégg fii moom jaar na ci ñoom. Xale bi nag bi ñu ma ko indilee dañ ma tàggu ni ma ndax na ñëw, man leen lu ngeen si njot, ñu ne ma daal fu mu jaar nee nañ dafa am lu ko solo léegi laag léeg. Ma ne bu fekkee loolu ngeen si njot moom na ñëw, bu ñëwee rek ñu wax ci lu leer. Bi mu ñëwee ñu gis xale bi daal day jonkoon di def nii, nii lay def rek, nii rek lay def, ak di yuuxu yuuxu bu nga xamante ni du yuuxu genre yuuxu nit quoi. Fi mu nekk ñëwee ci matin bi daal ba ci ngoon gi xale bi noonu lay def, kenn du ko téye nag, te encore yére yi da koy simi, kenn du ko téye nag.
Ok.
Bi mu ñëwee moo waxtaan ak yaay ji ak aussi ki ñu ko envoyé, ñu waxtaan, Ñu xamal ma daal ni ma fi ñu ko yóbbu woon suur nañ ko ay suur yu doy waar, mais daal daanu bi mu doon daanu moom certes wàññeeku na. Mais xale bi moom ba léegi mu ngi nii. Ni muy def lay def, buy nelaw daal nii lay def, nii lay def bu bët set.
Ba léegi moom.
Gis nga ni ma def nii, nii lay def bu bët set, noonu lay nelawee. Boo nee takk lampe day yeewu, kenn du ko téye, doole ji mu yor mag yoru ko, 4 ans la am.
Ma
Waaw, bi mu ñëwee nag, comme ñun tamit ci alxuraan la ñuy yëngatu, bi mu ñëwee ci guddi gi ñu wax yaayam mu dugg ci benn néeg, maag moom, yaay ji téyel ma ko, toog ci tànk yi, xale bu 4 ans laa la wax, toog ci tànk yi ba pare kii ko maîtriser ko. Man ma téye ñaari loxo yi te dafa tëddee woon sur le dos, sur le dos laa la wax, xale 4 ans. Ma téye loxo bi, téye loxo bi, di ko defal li ma koy defal parce que bëggu moon mu bouger. Mais xale bi, sëñ Cheikh, man daf ma doon manœuvrer, daf ma doon manœuvrer, nii la ma doon def, 4 ans la am.
Ci doole ci.
Waaw, ci doole ji. Ma ne ko mën naa waat ni kii jinne solo ko, rab moo ko solo, te rab bi ko solo certainement fii développé, fii développé na, dinaa si ñëwaat bu gàtt rek.
Te rab moom ay dof nga leen jàppee sax moom.
Fii développé na xeetu développement bu nga xamante ni man xam naa li ma tiim, jinne solo ko.
Waaw.
Parce que léegi si sëriñ si xamuñu jinne, xamuñu rab, xamuñu rawaan.
Nee am na sëriñ su ko xàmmewul.
Benn xam bari na ci bopp, bari na ci xam.
Waaw. Da nga yor communication bu baax, bëgguma ngay dugg ci tooxi doon yoo xam ne que da lay amal noonu.
Waaw, c'est que parfois sama yaram mooy tàng parce que ak li may gis, xam nga première communication bokkul na bii, mais boo gis lu nekk aussi tamit da ngay dem ba yow da ngay déborder, sa yaram mooy tàng quoi.
Waaw. Waaw waaw, léegi waxal waxal waaw.
Da ngay gis yoo xamante ni kuy faj yow kii nu mu encore xol te xamoo xam yow xol yan lan yan beneen affaire la quoi, tu vois.
Erreur yi quoi, yenn erreur nga mënta muñ comprendre.
Léegi ñu tenir ko ci guddi gi, ma tenir ko ba mu nelaw ci sama loxo, ci li ma ko doon defal, ba mu nelaw ci sama loxo, yuuxu nag, yuuxu ba nga xamante ni nag ni ma commencé ba ni ma pare day yuuxu. Mais bi mu demee ba nga xam dafa dal, dama lay wax rek, jinne da nga koy xam nga dugg ci, xamoo ko nga bàyyi ko.
Dégg nga.
Bi mu demee ba dal, dafa xool daal di gëmm, xoolaat daal di gëmm ba muy trois fois, mu daal di mel ni kuy nelaw. Bi mu commencé nelaw, ma ni yaay ji bul bàyyi, ma continuer li may def. Mu jekk ba ci yàgg, ma gis yaram bi nii nii, ma ne ko dem na, génn na, li nekkoon ci moom génn na.
Gën na. Ca barke Rasulullah Tektal TV ah.
Ñu wéy si yemul foofu de, ñu toog ñoom ñi dem continuer daal di dem tëddi, mu tëddal xale bi, xale bi tëdd normal, te xale bi nii la doon nelawee, xale bi tëdd normal di nelaw, continuer nelawam. Ma toog ba ay 3 heures du matin, continuer ci li may def, ma gis ci buntu kër gi góor yi, xam nga góor yi, góor yi bu génn ci buntu kër gi, ma teg ci sama bët.
Guri.
Ko xam nga amul pexe. Te gis nga lu ma waxoon xale bi, dama ne woon yaay ji kii rab moo nekk ci moom, te rab bu nga xam bu musclé moo nekk ci moom, te góor yi ñëpp xam nañ ko, mooy dàngin.
Dangin.
Mu génn dem. À partir de là yaay ji nekkat na fa, samedi la fa ñëw ba samedi jot, ba samedi delsi, day nelaw, xale bi day nelaw ba
Bay xar.
xaran ba biddanti, te position nit lay nelawee,
Bay gént. Barke Rasulullah yàgg fi te wér. Jox la loxo amul danse maa yow yam.
position. Wax nga dëgg nag, lu métti nag dal nañ ñu ñaar, wala ñu bàyyi ko mu dem.
Ah non non non, ay code la bàyyi loolu. Marque boobu la ñu sol quoi, marque bu marque polo Ousseynou lii marque boobu ak tàngal polo ah.
Waaw, tu vois, léegi nag yooyu ma la wax yëpp dafa revenir ci xale bi. Mais lu am solo aussi, lu nga xamante ni da nga ko war a xam booy faj, li ngay faj nga xam ko. Xale bi yaay ji nee na ma bi mu koy affaire bi dugg, un an la ko duggee ba 4 ans.
Ba 4 ans.
Donc nelaw bi normal na, yëre yi normal na, dindetu ko. Xale bi il n'est plus agressif. Boo ko téye woon rek matt lay xalaat, matt lay xalaat wala mbëkk la, da lay mbëkk.
Nga xam ne 4 ans la.
Te yaay ji ne bu la mbëkkee fa la ngay dal. 4 ans laa la wax de ba léegi, bu la mbëkkee fa la ngay dal, loolu lay xalaat. Donc il n'est plus agressif. Yaay ji da koy bàyyi ci néeg bi, jour yi kii, jour yi stop, mu toog fa di foofu moom dong, deful dara, tu vois. Mais dafa am lu am solo lu mel noonu après, c'est-à-dire dafa am élément yoo xamante ni dafa des. C'est que xale bi mënu fa wax ci 7 jours yi, xale bi mënul def li xale yi di def ci 7 jours yi. Pourquoi? Xam nga li tax?
Waaw.
Li tax mooy que ni gis nga fa ko feebar, fa ko mbir mi solo woon, fa la développement cérébral am yem.
Ok.
Dama ne ko xale bi sur le plan physique 4 ans ngay gis, mais normalement sur le plan physiologique da ngay gis ne xale bi un an ba mu nekkoon foofu la toll.
Waaw. Foofu la toll.
Léegi nag li si des mooy il faut que ngeen accompagner ko, parce que ngand mi nekkoon ci biir moom dem na, te yow xam nga ko, man du ma la ci wax dara.
Accompagne. Dem. Jeex na kon ñu dégluwaat audio ah ak Tektal TV télé toll ko fii.
Waaw. Waaw.
Ngeen abonné Tektal TV ba suuf ba cloche bi ñu dégluwaat Aliou Dieye fu mu jaar ak gaay.
Sama gënt bi démb dañ ma woon ñaari guro, dañ ma woon benn keesi guro, kees bi dafa digg, beetam dafa digg, ñu woon ma keesu guro bu xonk ak keesu guro bu weex. Ñetti nit sol yére yu weex, gaare seen ñaari Pajero. Ñun dañ bëggoon a ñëw nag, xam naa pour takk ma ci gënt bi moom, xam naa shayatin bi.
Bu ñëwee bay def seen préparation rek, balaa takk bee am, man yeewu naa. Balaa takk ba am, ci laa yeewu. Bi ma yeewu rek, ma daal wax auzu billahi mina sheytaani rajim. Ma ne ko man sama xel, ma ne man de fas yéene ma sëy ak yéen, dem na ngeen seeti seen mbokki jinne, ngeen bàyyi man ma seeti sama mbokk nit ñu ñuul ñi. Xam naa nga ñu may dégg. Ma waxee lool rek, mu daal di dugg sama yaram bi rek, traité ma, def ma benn ñuul gu ñarga, dox sama kaw yaram bi. Faale moo ko, ma ne pat jàpp sama morso jàmbur. Waaw, après nag ci laa xëcc téléphone di déglu ruqaya bi ma envoyé, di déglu déglu ba yàgg rek ma sentir mu daal di dem. Benn instant mu ñëwaat fekk maa ngi nelaw, ci nelaw la ma yee di ma sonal. Faale ma ko, ma tëddaat rek, may tudd Yàlla, tudd Yàlla, di jàng en même temps sa ruqaya bi maa ngi koy déglu, en même temps man tam maa ngi def ruqaya sama xel, di jàng Allah nuru samawati wal ard, maa ngi jàng law anzalna haza quran, en même temps maa ngi jàng kii wa taba ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan, yooyu yëpp maa ngi koy jàng. Kun uhiya maa ngi ko doon jàng sama xel, en même temps maa ngi doon jàng tam yaa maxshara jinni wal insi sama xel. Tombe tam sa ruqaya bi mu ngi tëgg sama ñaari nopp yi tamit, man tamay jàng loolu sama xel nag rek, gisatuma ko, déggatuma ko. Ba ni ma nelawee 11 heures laa yeewu, alhamdulilah rabbil alamin, ma kontaan trop vraiment. Sëñ Lamine, sëñ Aliou Dieye, yow Yàlla moo lay fay, Yàlla moo lay man xam naa ne am na lu Yàlla def ci yow, macha Allah, te xam naa bu ñu jàppante lépp dina baax. Man xam naa loolu, Yàlla may na la. Man ma ñuy tëdd fii, man tamit am Yàlla may na man may gis guddi bu ma tëddee tamit damay xam ci nit ki de. Loolu tamit Yàlla def na loolu ci man. Moo tax affaire faj sa bugguma ko. Man façon faj bu ne jox nañ ma ko ci perta, jox nañ ma ko ci kurus, ay turi Yàlla yu bëri bëri, ay wirdu di bëgg pour ma def ak ñoom di liggéey. Te affaire sëriñ mi bëgguma ko. Man am bu ma gisee nit ki rek damay xam ne dinaa xam ne kii ban genre doomu aadama la. Ku yiw nga, ku baax nga, vraiment ku am imaan nga, macha Allah. Xam naa si yow tuuti aussi tamit ci wàllu xam-xam, Yàlla may na la xam-xam te xale nga sax, mais suba incha Allah dina gën a yokku, booy dem mag dina kii day gën a ñëw. Loolu yëpp gis naa ko ci yow, incha Allah. Borom baax nga, buñ jàppantee bàyyi wuñ rek, man gis naa ne ci kàttanu Yàlla ba ma ñaanale rek man dinaa wër, gis naa ne dinaa wër incha Allah. Yal na la Yàlla fay. Nil ma madame bu baax, nil ma soxna si Faatu, xale yëpp macha Allah. Jërëjëf Jéey, yéen si jàmm incha Allah.
Sëñ Aliou, waaw, dëgg la, dëgg la. Même tey nii sax, démb maa ngi doon wax bu ma xëyee dinaa la ko wax. Bon, démb guddi gi yëpp suma bakken bi da doon génnee ay ndox, genre soj laa def quoi, mais muy génnee ay ndox. Mais wax dëgg Yàlla, sama yaram bi oyof gi ma oyof, billaahi, ak bi ma ñëwee si bërëbu liggéeyukaay bi, sawarte gi ma àndal, li doon diis sama yaram bi yëpp teggeeku na. Boo xoolee sentiratuma dara, même sama ndigg ginnaaw gi li la fa doon takk, mu mel ni su ma yeewoo daf may gën a bës pour ma bañ a jóg lal bi, sentiratuma.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Aliou, di lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar bu baax, di la sant, di nuyu sa njaboot, di nuyu bu baax mbokki Sénégal yooyu yëpp. Waaw, la nga ma doon wax de, ni nga ma ko waxee woon, maa ngi koy continuer di ko def ba léegi. Yaram bi am na woyof bu baax a baax, seulement ñaari bu ma am wayewul vocal bi rek daa fekk ni géntuma dara. Moo tax ma def dama waxoon ni dama xawoon a génn doon yoo seeti sama benn xarit buy waaj a ñëw Sénégal, ne ci suba laa la waroon a envoyé vocal bi pour wax ne yaram bi moom mi ngi am woyof. Xam naa ni daal ñi ngi sant Yàlla, te Yàlla na ko Yàlla yokk ci barke Alxuraan, Yàlla defal kuy jullit yëpp. Yow it ñu leen sant bu baax. Moom daal ñaari fan ñooñu daal géntuma ci dara lu ma xam loo xam bi ma yeewoo takk naa ni lii moom gént naa ko. Moo tax envoyé wu ma vocal bi. Yaram bi moom am na feex bu mi ngi am woyof bu baax a baax a baax. Bu ko Yàlla yokkee ñu jël incha allahu taala. Heure boo ma wax moom xam naa ni heure loo wax rek daal mu soob Yàlla incha allahu taala ñu jàpp ci loolu def loolu. Ñu ngi lay sant di la siyaar di ñaanal Yàlla nga yàgg fii ci barke Seydina Muhammad, nekkal ci jàmm. Situation bi ñaari fan yi daal noonu la demee, waaye moom li ma daan gën a sonal daal nga xam ne moom jóg sama yaram bi dañ ko daan bës léeg-léeg ba moo yewoo daanaka damay gis mel ni sama gémmiñ gi dara te ñu nekk. Loola moom mi ngi deñ bu baax a baax a baax a baax a baax. Lu ma mos a gént sax daaw ma ko xam ndax jaxasoo dañ ma koy fàtteloo ci saase, waaye Yàlla baax na fi ne daal ñu ngi sant bu baax, Yàlla na yokk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa def ça va, yaa ngi ci jàmm? Naka suba si ba yow nga ci jàmm rek? Ça va. Tey tamit gént moom, mais sama yaram bi moom maa ngi ciy gis tan bu baax. Waaw, maa ngi ci gis tan par rapport avant, maa ngi ciy gis tan bu baax a baax a baax.
Waaw, ngeen toog jàmm.
Asalaamaaleykum sëñ Aliou, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Naka njaboot ji, mbaa ñu ngi si jàmm? Naka liggéey bi? Gëj nañ déggante depuis keroog. Sëñ Aliou, jaaro bi am na doole, macha Allah, macha Allah, macha Allah, parce que man daal dafa am lu ma ci dund. Waaw, vraiment, parce que bi ma commencé fii may liggéey nii, ay fan laa def rek am koo xam ne dafa jékki-jékki rek bàyyi. Léegi ñu tegaat ci ay fan, gardien boo xam ne foofu defoon na fa 10 ans. Waaw, kooku jékki-jékki rek xeex ak benn mbindaan, après ñu dàq ko. Léegi mbindaan boobu tam, kooku xam nga moom tam ay fan lañ teg, moom tam noonu ñu dàq ko moom tam. Léegi am na beneen gardien bu ñu indiwaat. Léegi kooku ay fan kese kese la fi defaat rek, moom it jékki-jékki rek ne wala moom day bàyyi quoi, dem. Léegi affaire bi man nag jaaxal ma trop, ma ne waa mais man affaire bi moom na la demee nii, parce que man dama ñëw rek gars yi commencé di dem nii. Xam nga affaire bi jaaxal ma trop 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 quoi. Ma ne lii daal xam naa ne soo matul lii daal am na lu xew quoi. Dafa mel ni Yàlla moom moo may raxasal gaa yi baaxul yi daal, moom moo may raxasal gaa yi baaxul yi ci place bi quoi. Affaire bi daal noonu laa ko dundee quoi. Mu ne daal vraiment, parce que vraiment comme ni mu demee nii, bëgguma la ma yàqal jaaro bi daal. Xam nga vraiment, parce que puissance bi mu am, macha Allah, am na doole, parce que man maa ngi commencé gis ay mbir yu bëri yoo xam ne vraiment ci jaaxal na ma daal, parce que ci place bi quoi, parce que ñi nit ñi ni ñuy demee nii, man xaw ma lu leen di dàq daal. Man daal loolu jaaxal ma trop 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 quoi. Xam nga loolu daal moo taxoon ma ne daal xaar ma vocal la, maanaam souligner la ko, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm, vraiment di la gën a ñaanal yal na Yàlla gën a yokk xewal yi bu baax a baax a baax a baax, gën a taxawu njaboot ji, gën la may jàmm, gën la jox li nga bëgg, yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal, gën a sàmm njaboot ji, gën a yokk xewal yi bu baax a baax a baax. Yàlla boo gis lu la metti, yal na la Yàlla di gën di aar, Yàlla gën la bàyyi suñu kanam bu baax a baax a baax. Di la jaajëfal, jërëjëf, jërëjëf sëñ Aliou, jërëjëf.
Sëñ Aliou, ñu ngi lay jey, ñu ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, di la sant bu baax, ndax jot manqué na fépp, waaye foofoo ci raw, ndax boo dee def yu mel noonu moom ñi lay soxla day bari lool. Wax dëgg Yàlla, noonu daal la demee, noonu ma la ko waxee daal noonu la def. Daa ñëw fii daal di ju yor ay bagaasam, bi ma nee bëreet nag, man daa mel ni aw yat laa yor ci gént gi, ni ko ca xaj, waaye génn bu gaaw la génn boo xam daal di dem ba gisatuma ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, yaram wi itam par rapport ak na meloon moom mi ngi woyof bu baax, mi ngi gën a woyof. Wax dëgg Yàlla, fi ni di daal booy jóg wala may def dara duma ci am benn jafe-jafe daanaka. Par rapport xam nga lii dafa yàgg ci sama yaram, pexe mu ne def naa ko ci mu ta tëcc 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 tëcc, sonn ci te man année bi bépp daaw ba ren liggéeyuma ci ku yor njaboot gëj Sénégal sonn ba pare tëj say wërsëg nga nde ci ay karang karang yoo xam ne mënoo koo expliquer foofu nit ñi, te gone yi jàng ak karang moom daal. Waaye nag lépp dama ko wér ci loxob Yàlla ak doon ci góorgóorlu man sama bopp, li ma man ci jàng ay yaatul kursi ak ay lixlaas ak ay fallaqi ak naasi, saxal it julli nga xam ne wenn waxtu mooy tardé amut. Waaw, loolu lépp daal mi ngi ci woon, waaye nag gën a sant Yàlla. Yow daal loo ci mën a def rek moom mu ngi noonu. Waaw, jaaro boobu yi nga doon wax itam, maanaam noo mën a fexee moom ba gaaw cee jot, parce que man xam naa ni yàgg na ci man yàgg koo xam ni moom bëgg bu fi jógee bëggatuma mu dellusiwaat fi mukk mukk mukk, ndax dafa xaw a yàq sa jël sama genn wàllu àdduna yëpp yàq ko. Waaye Yàlla baax na, ñu ngi ñaan sunu borom Yàlla dolli la jàmm te dolli nu ko, saxal nu ci boppam moom Yàlla, te fajal nu suñu aajo nun ñëpp ci daraje Alquran. Jërëjëf, xam naa ba suba rek.
Aliou, déglu te noonu audio li moom buñ ko toppee yow daal résultat rek 100%. Li mu demee ni audio yi moom.
Waaw, xam nga tey jii man bu ma naree toog di wax, am na yoo xam ne sëñ Cheikh fekk.
Li ma naan résultat sax boo ko mënee wàññi rek des na.
Waaw, c'est ça. Am kenn man mënuma ko lim, wax dëgg Yàlla bare na laa bëgg wax. C'est-à-dire.
Léegi tamit dama lay wax benn affaire. Am na ku nekk Tektal TV. Lu ko daloon, est-ce que du feebaru ngóora la sax? Du Baye Mass. Non, Baye Mass laay wàññi kotam rek noonu. Wenn waay bu nekk Tektal TV, docteur Wade sax. Indil na la doomam. Nee na fayul ñaar dërëm.
Te bég na ci. Yaay ja bég na ci, kontaan na. Boole na laa ak ñeneen ñoo xam ne que moom ñooñu daanaka diggante Algérie ak Égypte, diggante Iran ak Irak, diggante Milan ak Inter, diggante Real ak Barça, diggante Marseille ak Paris, foofu ëppoon fitna. Mais léegi jàmm ja am na, xulootun, xeexatun, ñi ngi si jàmm kafree, te yépp ginnaaw Yàlla ak kàttanu Yàlla ci foo jaar ak ñoom la ci mbégte. Maanaam audio yu gudd laa ci jot yoo xam ne que bu ma ko tegoon rek dañuy yéeme.
Dëgg la.
Li naan bay ci sa wewu tànk. Maanaam ñi nekk Tektal TV sax gis nañ sa njëriñ.
Dëgg la.
Mu leer na lii moom amul tricher, te man li ma naan résultat mooy sama ndam. Am na sama xarit yu nekk Amérique, sant Diop, kontaan nañ. Am na ñu nekk Italie, kontaan nañ. Am na ñu nekk Belgique.
Fat Diop.
Kon waaw, am na ci yoo xam ne kooku ay code la dañ may tere sax.
Fat Diop ah.
Ñëpp daal ñi ngi bég bu baax a baax ci résultat yi. Moo tax man bu may def émission rek nekk en l'aise.
Walaay walaay. Alhamdulilah. Dëgg la.
Ka may defal émission am naa lu ma teg bët, parce que lan la, sama soxla mbindeef mënu koo faj.
Dëgg la.
Du benn sëriñ wala ku dul sëriñ koo xam ne ay tappale dina waral ma naan la lii am na te amul. Moo waral émission bu def 10 at continuer niveau bi gën di yéeg rek. Loolu dëgg rek a ko mën a indi, te dëgg googu lan mën a fas yéene di ci dem.
Dëgg la. Dëgg la.
Jotewuma ak sëriñ si, jotewuma ak ñi soxla sëriñ si, ndax lan dëgg bi laay yéene kum ci mën di doon rek booy def dëgg, te man maa ngi gis ci yow dëgg. Kon Yàlla na Yàlla gën a barke laal baax a baax.
Allahumma amin, allahumma amin ya rabbal alamin, allahumma amin.
Léegi comme yow résultat yi nii mën nga bett bett jékki-jékki rek wool ma kenn ci ñu koo xam ne que résultat bu la marqué ba nga bett wala
Waaw, si mën na nekk.
nga jékki-jékki wool ma ku la neex rek, ku la neex rek wool.
Mën na nekk, mën na nekk.
Waaw, abonné leen Tektal TV. Xaar ma joxe waat numéro yi. Numéro Aliou Dieye dafa 77 263 88 48, 77 263 88 48. Beneen bi 76 171 74 77, 76 171 74 77. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh, nga dis ko soxla lu ñu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Jaajëfal tamit Ousseynou Ly Allemagne, Sayer Fall Espagne, Mami d'enfant France, ñi ni bëggee bu baax a baax. Abonné leen Tektal TV de. Arman Fall Aram da nga jot kenn. Mu bëgg résultat bu la neex rek waxal Tektal TV nga nekk.
Waaw, xaaral.
Gërëm nañ Kab Fall tamit nekk fële ca Suède ak Dubaï. Gërëm nañ ko jiite mi ngi Grèce, Tamsir Diouf mu ngi Maroc. Ñi bëgg Tektal di nu seetaan en direct, Boussa Saliou Seck Pikine, allo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw.
Ne ko mi ngi en direct ci Tektal TV.
Waaw, Sey Bata, yaa ngi en direct fii ci Tektal TV.
Waaw, Tektal TV, waaw, macha allah.
Waaw, xaaral ma jox la sëñ Cheikh mu wax ak yow. Xaaral ma jox la sëñ Cheikh.
Waaw.
Bismillah.
Allo sëñ Say Bata.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi leen di ziar bu baax.
Wa yaa ngi Tektal TV. Waaw. Léegi ñaata ban kii nga nu mën a wax ci lu gàtt rek ci Aliou Dieye foo jaar ak moom? Maa ko bett rek ne ko wool ma kenn.
Waaw, Cheikh Aliou Dieng moom borom baax la, ñi nekk ci dëkk ak ñi nekk ci dëkk ñëpp xam nañ ku jëfante ak ñëpp rek ñun xam nañ daal, macha allah daal.
Macha allah, macha allah.
Waaw, temps yi am naa amoon naa ay jafe-jafe tuuti yoo xamante ne daal ba ma seetaanee ci benn émission, macha allah. Laa jël numéro woo ko, am lu ñu jëflante, macha allah daal. Te la gàllankoor yooyu woon ci gannaaw yi jamono sonn la jamono sama lépp Yàlla ci fekkee lépp. Bu ma mayee biir ak moom rek fekkee ko daal ci jàmm ak salaam daal, macha allah daal. Te naafile ba nga xamante ni tam da nga koy defaale si suuf, macha allah, dama ko far sax dafa nekk mu nekk sama naafile balaa mu tudd, macha allah daal.
Macha allah.
Naa si sama bopp, maa ngi sant suñu borom, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax, macha allah daal.
Moom daal faju bu dagan lay def te da lay yokk sax sa ngëm Yàlla.
Ah,
Ma ne moom faju bu dagan la te day yokk sa ngëm Yàlla.
sant Yàlla, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax, macha allah daal.
Macha allah, Yàlla na Yàlla barkeel, kontaan nañ bu baax say batam.
Waa yaa, jërëjëf, jërëjëf Cheikh, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Lii mooy njëriñal Tektal TV ah.
Waaw, Sey Bata, baax na, jërëjëf. Jërëjëf, waaw. Bon.
Gis ngeen de, man la bett nii la wool ma, bu la neexee wool ma keneen sax.
Waaw, kii man xawma ko wax dëgg Yàlla, Tektal la seetaan li muy seetaan. Si la ma contacté, Amérique la nekk. Kii Amérique la nekk, waaw.
Amérique la nekk.
Ci la ma contacté aussi tamit wax yu bëri ci affaire yu bëri.
Tektal TV moom diaspora bi moom Yàlla dafa def ñun ñoo ko téye ba mu dëgër.
Waaw. Waaw, loolu am na nag. Boo ko waxee doo kafaara loolu.
Waaw. Waaw.
Loolu am na.
Adduna bi moom ñoo ko téye ba mu dëgër.
Loolu dëgg la. Waaw.
Tektal TV ku ñeme ne def une heure de temps.
Waaw, asalaamaaleykum.
Allo keneen.
Waaw, sëñ Cheikh.
Allo.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Waaw, baal ma jox la sëñ Cheikh. Yaa ngi en direct, yaa ngi en direct ci Tektal.
Ne ko mi ngi en direct.
Waaw.
Baal ma jox la sëñ Cheikh. Waaw, kooku surtout la.
Allo allo. Waaw, sëñ Cheikh.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Sëñ Cheikh Mbaye Diop, sëñ Cheikh Mbaye Fall.
Waaw, na ngeen def?
Sëñ Cheikh Mbaye Diop, waaw. Nakay tey?
Waaye sant Yàlla baax si
Waaw, 2 minute du yoonu mën a waxal ci Aliou Dieye fu mu jaar ak yow.
Waaw. Léegi damaa nekkoon fii, mais xaaral ma génn, waaye bu ma yóbbagul ci antenne bi, dégg nga, xaaral ma génn.
Kii nañ ko yéegal, waaw, ay code la. Moom dafa ragal ci internet. Waaw, baax na.
Waaw, maa ngi nii. Waaw, mbaa yéen nga jàmm?
Waaw, sant rek, sant rek.
Na génn na, génn na.
Waaw, sëñ Cheikh Mbaye Diop.
Waaw, xaaral ma génn escalier, xaaral.
Waaw, yaa ngi en direct de Tektal TV.
Ah, waaw, léegi ma ne sëñ Aliou daal
Waaw. Waaw.
sëriñ la boo xam ne sëñ Cheikh,
Waaw.
xam naa ne Yàllaa ko indil Sénégalais yi rek.
Ndeysaan.
Waaw, li jafe ñëpp daal, moom da ko yomb, muy résultat.
Résultat, alhamdulilah.
Man daal li ma gis ci moom. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Li ma gis ci moom daal, wax dëgg Yàlla, dem naa fépp fépp waaye gisuma ko fenn.
Alhamdulilah, yal na Yàlla barkeel.
Macha Allah, man daal am naa ci moom kii cofeel, am naa ci moom résultat yoo xam ne daal mu dox dem naa fu ne nag, waaye ba ma defee moom 3 fan la ma lijjanti.
Ndeysaan.
Yeneen yi ci toppaat yëpp dafa ma doon jàpp, waaye lijjanti na ma ko yàgg yàgg yàgg, maag sama soxna si ma àndaloon. Waaw, moom lijjanti nañu ko am résultat yu leer naññ naññ, wax dëgg Yàlla yëgatu dara, macha Allah, luñ sonaloon daal lépp moom sëñ bi jeexal na ko gannaaw Yàlla.
Kon daal nga ñaanal ko, ñaanal Tektal TV bu baax ah.
Ah waaw, Tektal TV kay moom ca kaw ca kanam rek, moom yéen ñëpp kay sëñ li moom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak
Amin
Allahumma amin.
Cheikh Salif.
amin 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 amin.
Kooku moom wane ko bu baax, woon ko gars yi, mu génne gars yi situation yooyu, parce que matière bi muy def moom, wax dëgg Yàlla, moom Yàlla may na ko ci moom, loolu moom lu wér la.
Est-ce que
Man du ma gone, magum jëmm laa, lu ma wax Yàlla tax ma di ko wax.
billahi billahi, non yow xam naa.
Résultat bi ma gis ci moom, barki Serigne Touba, gisuma ko ci kenn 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 kenn.
Yal na Yàlla barkeel.
Te dafa baax, am yërmande, macha Allah. Résultat moom daal moom yaakaar naa ni képp kum jël say mbir, boo lijjanti ko wut yow bay ba mu seeraat sa bopp, yow mi doon ñaan, loolu moom maa la ko xamal ko.
Jeex na, te dafa yem ci lim man teg ci.
Ah,
Te dafa yem ci lim man.
kan ci?
Dafa yem ci domaine am.
Dégguma.
Dafa yem ci lim man, lim man la yem.
Waaw, moom waaw, ci laaw, ndax boo ko waxee yeneen yu moo tax moom daan la fasaasa man ngi moom, boo toogee moom sax wala nga dégg ko sax xam ne kii bokku ci daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Macha allah. Mais dégg naa ñëw nga Sénégal te seet seegoo ma.
Ah,
Dégg naa ñëw nga Sénégal te seet seegoo ma, est-ce que du jinne yi ñoo ma ko wax?
ñëw naa nag, ñëw naa ba seet këram googu ci Tivaouane Peulh, ñëw naa, waaye daal wax dëgg Yàlla daal koo mas a dalal ci àdduna daal, du ma ne nag ñooñu xam naa ci wuñ, du ma wax loolu kenn dara, waaye xam naa moom daal moom mooy numéro 1, number one, macha Allah.
Ndomboon barke Rasulullah.
Loolu moom man maa la ko xamal, résultat yu wér te wóor lay joxe, du ci ànd te amul coono, amul xuloo, amul lenn, macha Allah.
Ja, macha allah, amul jotee kenn.
Waaw,
Xewal dikk loraange nag, kontaan nañ sëñ Cheikh.
baax na, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Ñi ma njaboot gi, jërëjëf. Ah, lii de kontaan nañ ci man. Ah,
Jërëjëf sëñ Cheikh.
sëriñ bu fi ñëw ëllëg nag jékki-jékki programme ay appel, du ma la wax wooteel de, damay jékki-jékki rek Ali ñëwal ma ne wooteel nangam ak nangam, façon yooyu.
Waaw, li sëñ Cheikh mënul jeex, kii bu ma ko toppoon lii mënul jeex, te ngay xool temps bu gàtt bi ñu jël, da ngay xool temps bu gàtt bi ñu jël ba ñu commencé première émission bi ak léegi.
Lu naturel laa bëgg. Waxtu bi dab nañ sax.
Bu ñu fi toogoon lii mënul jeex, mais lii li tey jii xoolal, dama la ci wax benn mbir.
Billahi. Waaw.
Sëñ Cheikh mi Italie la nekk, faj naa ko ba mu wér, teguma ko bët.
Xam naa koy at tegoo ko bët.
Jour bi mu ñëwee sama kër benn yoon boobu la, bi mu ñibbisee Sénégal bi dem Touba, toog na fa tuuti doogu ñëw kër ga. Bi mu ñëwee kër ga laa koy doog teg bët. Te bu ñu duggoon détail nag, jël ko un cas particulier, étude de cas, bu ñu duggee ci ay mbiram, lu bëri dina feeñ.
Ngay toog teg. Ja, yow dañuy dem fu ne ci àddina bi ànd ak Aliou Dieng, dinañ dem fu ne, ay Allemagne ak yépp dinañ ñëw kii foofu war a ji bu soobee Yàlla ci njëriñ.
Waaw. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Waxtu beeru dab nag, looy tàggoo bu dul tàggatoo?
Waaw.
Kontaan nañ bu baax ci man moom résultat rek.
Waaw, li may tàggatoo du bare. Bi si jëkk mooy ñun ruqya la ñuy def, te ruqya c'est le traitement par le Coran uniquement pour expulser tout ce qui est démon, mais aussi pour traiter les maladies dont ils sont responsables et purifier donc les lieux qu'ils occupent, c'est-à-dire les démons.
Ruqya.
Ruqya mu ngi noonu, Alxuraan la. Boo dégloo benn bis ma ni la képp ku nga xamante ni da ngay faj jinne wala ngay faj rab, Wala ngay faj nitu guddi nga nekk ci, wala nga nekk ci ay def-def wala cat cinq yooyu. Boo ñëwee da ngay taxaw sama ginnaaw. Loolu nekkul bàkku, dama la ko waxoon fii. Alxuraan ba moo tax. Man amu benn njëriñ. Mais képp kuy faj loolu, boo ñëwee sama ginnaaw ngay taxaw fële, si ginnaaw ngay taxaw. Boo nekkee nag charlatan moom doo bokk ci géew bi sax, dama la yóbbu ba ca ginnaaw ginnaaw ma bàyyi la foofu. Waaw, loolu nag waxin la. C'est-à-dire que boo gisee ñii da leen di permettre au moins ñu xam, nit ñi xam fu ñu teg seen tànk ak fu ñu dul teg seen tànk. Sëñ Cheikh, maa ngi kon di santaat Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ni may nañu kàttanal ñu ñu toogaat fii defaat beneen numéro. Yal nañ Yàlla yàgg a may ñu de ñu koy def yu bare bare te mu ànd ak njëriñ comme ni nga koy waxee. Nit ñi di si gis seen njëriñ, ñu di leen di ñaanal Yàlla di nangu ñaan. Parce que wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama, wax naa ko fi lu bare. Aaya boobu bokk na ci lu may rendee jinne. Bokk na ci aaya yu may rendee jinne di leen rey. Fu may terminer mooy que ni wa ma tadri nafsum maza taksibu gadan wa ma tadri nafsum bi ay ardin tamut. Yàlla nee na ci suratu Luqman, boo demee ba ci suuf, bakken xamul ci ban suuf lay rote, bakken xamul ci ban heure lay rote. Kon lu ñu mën di def rek ñu bàyyi xel Yàlla, parce que Yàlla moo fi nekk. Nekk bu nga xamante ne amul fu mu tàmbalee, war fi des des bu nga xamante ne amul fu mu yem. Te moo ñu bind, moo ñu méng suñu mbir, nañu jaamu Yàlla. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gërëm nga soxna yi. Jaajëf.
Waaw, soxna yi dina ko wax. Maa ngi gërëm samay soxna bu baax a baax a baax. Di gërëm waa Tektal TV, di gërëm samay mag, samay rakk, sama waa kër. Galaay, Cheikh, ñoom Modou, ñoom Wele, ñoom ñëpp maa leen di gërëm, aada tout le monde. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, kooku mooy Aliou Dieye. Numéro bi di 77 263 88 48, 77 263 88 48, beneen bi 76 171 74 77, 76 171 74 77. Numéro Aliou Dieye yëpp am na WhatsApp, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Léegi ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Équipe technique bi ñu àndaloon balaa boobu nag, gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Jamaate Allemagne, Mami d'enfant France, Espagne, Sayer Fall, Fat Diop Amérique, ñëpp jiite. Gërëm nañ ñëpp daal bu baax a baax. Di leen wax nag Tektal TV, kenn jëndalagun ñu ay matériels yu ñu gis, kenn jëndalaguñu oto. Oto yi mas a am, sëñ Assane Fall moom mas a may 4x4, sëñ Abdoulaye Diop xaas may ma oto. Beneen oto bi ma yor maa ko jëndal sama bopp. Képp kun envoyé oto bi ne diw nii maa ko jëndali matériel ak yooyu amul. Waaw, Tektal TV daal kenn dërëm kenn dugg ci nag. Ñoo ngi xaar nag ak ba France 24 nag yu mel noonu. Ku yéene kiyal daal, mais daal damay bañ am na yu sew yu am yoo xam ne que mu mel ne dañ ñoo defal lii te fekk loolu amul daal. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop bu Derkele nekk ci, Petit Sow Thiès Mbour, mère Khady Ndiaye yaayam nekk ci, Soxna May Diop ci réalisation bi. Sëñ Fallou gërëm nañ ko bu baax a baax, ak Zeynab ak Maam Jaxat ak Buur Nijaay Seexu Jaxate. Xewal dikk loraange dak sëñ Aliou Dieye. Jaajëf, xewal dikk loraange dak.
Jërëjëf, incha Allah rabbi.